Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Chers internautes, yéen ñi safoo di seetaan les Talibé Sonko TV, darati leen ak jàmm ci xibaar. Mbirum avocat wu Ousmane Sonko nag, mu mel ne nag instant bi nag mu ngi commencé doy waar, ginnaaw nag Juan Branco nag bi nu ko jàppee nag arrêté ko. Moom nag instant bi daal ni tey nag soo xefee mën naa fanaan fële nga xam si nag moom moo di guddeem nga njëkk fi nga xam moo di ci Rebeuss, sa prison ba. Moom Juan Branco, ginnaaw nag bi nga xam moo di juge bi tegee ay charge yu diis nag ci kawam, ñu wax daal ay charge yim ci teg, mel na ne Juan Branco soo xefee nag moom daal den ko placé à garde à vue wala mandat de dépôt ko, ndax daal ki nga xam moo di Juan Branco daal tey soo xefee dina fanaan ci Rebeuss. Loolu daal la gën a jot ci xibaar, mais daal moroomu avocat yam ñëpp daal ñooy yëg.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.